Raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wa aghnani wa akrim bihi rabba. Bi qad qanitu al-yawma abdan lahu bihi xadiman dawaman lillazi ikhtaarahu hibba bihi qad qanitu al-yawma abdan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki seetaankat yi, groupe Maoul Hayaat communication ngeen àndal fii ci Jannatul Firdaws, daare Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, mu sanc ko fii ci Thiès ci wetu arrêt Mor Ndiaye. Tey nag ñu teew ak sang bu tedd bi ngir am yéene jottali leen bésub alquran ak bésub xasida bi nga xamante ne jàngkatu xasida yi nekk ci biir daare Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat sàkkoon kam ci ndigal ci sëriñ bi ngir woote fii bés bu mag, bés bu kawe boo xamante ne ñoo ngi ko jagleel alquran ak xasida. Ñu koy amal kon di 12 ci weeru février ci atum 2023, ñu koy amalee fii ci daara ji nekk Thiès ci Jannatul Firdaws ci wetu arrêt Sëñ Mor Ndiaye. Duñ ci sori, kon dañuy jox ki nga xamante ne moom moo jiite kuréel général yi, Serigne Ablaye Cissé, mu woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe, rawatina jàng xasida yi ak jàngkatu alquran yi nekk ci biir réew mi yëpp, ngir ñu teewee bés bu am solo boobu di 12 février 2023 fii ci Jannatul Firdaws ci Thiès.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ne ka jëwriñ ji nu jiitu waxee léegi, ku baax ki Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat mooy woo mboolem jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, moo xam ci biir réew mi nañu nekk, moo xam ci bitim réew, ngir di leen woo ci bisu sant Yàlla, bisu jéggalu, bisu ñaan, bisu Tuuba dellu ci Yàlla, bisu sàkku njéggal, di bisu alquran ak xasida. Ñu war koo amal fii si Jannatul Firdaws ci Kees, ci dëkkuwaay bi ñuy tuddee Kër Mor Ndiaye. Ñu ci woo mboolem jullit yëpp, di ci woo wóllëre yëpp, di ci woo dëkkandoo yëpp. Bis bi nag bu ñu xëyee, li ko tàmbale ci 8 heures rek jëm 9 heures, dinañ tàmbali jàngum alquran mi, boole kook jàngum xasida yi, waaye boole kook itam yëkkatim xasida yi ba tàkkusaan, ba keroog ñuy am ndigal ci ku baax ki mën a tëj jataay bi. Gannaaw boobu ñu dénkee fàtte nañu daggiwaat ñu mbokk jullit yëpp ñu dem jëriñoowaat. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Ablaye Cissé, jëwriñu kuréel yi. Kon bis baa ngi noonu di 12 ci weeru février ci atum 2023 fii ci Jannatul Firdaws Kër Mor Ndiaye, ñu gën ko xam ci itam Saara Badiane. Mbokk yi, dañuy jox kàddu gi kon Serigne Alaaji Assane Kane, moom mi nga xamante ne moom moo jiite diwaan bi nekk fii ci Thiès. Moom itam mu woo mbooleem kilifa yi nekk ci biir dëkk bi yëpp, woo jànkatu xasida yi ak jànkatu alquran yi ci bés bi nga xamante ne ñoo ngi koy amal fii ci 12 février 2023.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu lislaam. Bés boobu dëppook dimanche 12 février 2023, fi ñu koy amalee fii ci Kër Mor Ndiaye. Ñu ngi ci woo képp ko nga xamante ni ñooñ alxuraan nga, di ci woo jàngkatu xasaayit, moo xam dañ koy durus, moo xam dañ koy yëkkati. Képp ko nga xamante ni lislaam ak lu baax ñor na la, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Di woo dëkkandoo yi nekk ci gox yu fasantikoo fii ci Thiès, rawatina ñi gën a jege dëkkee Kër Mor Ndiaye, Kër Daouda Cissé, Kër Saara Badiane. Di ci woo képp ko nga xamante ni autorité religieuse la, ñu jiital ci Serigne Saliou Touré, di représentant xalif général des Mourides fii ci Thiès. Di ci woo képp ko nga xamante ni autorité administrative nga, muy ci région bi, ci département bi ak ci commune yi ñu wër yëpp, ci kilifteefu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, ci teewaayu képp ko nga xamante ni yaa ngi safoo alxuraan wala xasida fii ci réew mi.
Jërëjëf jëwriñ Alaaji Assane Kane. Kon bis baa ngi noonu di 12 ci weeru février ci atum 2023 fii ci Jannatul Firdawsi ci Thiès. Bés boobu nag war a tas itam ziyaaru Touba Mereto, war a ziyaari si sëriñ bi ak itam daayira Taysirul Asir bu Université Polytechnique de Thiès. Ñoom itam dinañ ci amal ziyaar. Lu ko jiitu itam Poroxaan, ñu ngi leen koy fàttali, di 2 fan ci weeru février ci atum 2023. Ku ñëw ba kër Serigne Cheikh Saliou, boo wootee dinañ la wax dal bi fan lay féete. Buñ ca jógee dinañu dem Yëmbal 5 février 2023. Ku ñëw ba Afia 6 marché Fatou Doumbia, di nga gis fi ñuy amalee jataay bi. Buñ ca bàyyee ko kon 26 février 2023, sëriñ bi dina ànd ak mboolem ñu ubbi daara Touba Béer. Buñ ca jógee nag 12 mars 2023 dina ubbi daara Touba Ndundox. Foofu itam tàmbale nañ fa jàngale sax alquran. Sëriñ bi dina ànd ak mboole mi ñu ubbi ko. Le 7 mai 2023 itam sëriñ bi ubbi daara ji nga xamante ne doon na ko taxawal Touba Sessène. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Laka sukuru wa ridwaanu walhamdu sarmadan wala sakkali fi kawnika allahu wa rabba. Ñi jiitu niñ ko waxee rek, aw ma woon yéene sànn ci genn kàddu, ndax seeni kàddu yóbbaale na kàddu yépp.
Kon bis yooyu ñu wax nga xam ni dañ ciy daje ngir jàng Alxuraan ak xasiida ak fàttalikonte ci ak dénkante ci dëgg ak njub ak muñ ak sax ci ak jaamu Yàlla ak wéetal ko ba keroog sunu ruux di teqaliko ak sunu jëmm. Ñoo ngi ci woo bokki jullit yépp ak bokki taalibe yépp fi waay man di nekk, rawatina bi nga xamante ni noo ngi koy def fii ci daara ji di Jannatul Firdawsi, di daaray Seyxul Xadim. Ci di ci woo nag sunu bokki dëkkandoo yi nga xam ne bi ñuy taxawal daara ji seeni doom ñoo fi nekk di jàng, muy waa kër Dawuda Siise ak waa kër Saara Badiane. Seenu taxawaay ci daara ji rafet na lool, ak waa tund wi yépp nag bàyyiwuñu kenn. Yeneen bi si ci desit lépp yaatal lislaam rek la, muy daara yi nga xamante ni sunu borom dogal na ñu war leen a ubbi. Yi ci ëpp am na jàngalekat yu ñu fa jot a yóbbu bañ fay jàngale, béréb bay rataxal nañ ko. La cay des rek mooy dem gën a fàttalanteeg bokki jullit ya fa dëkk lanu war ci xam téereb Yàlla bi ak jëfe ko ak saafonteeg ñoom. Yeneen bis yi nga xamante ni dañ koy daje muy ay ngont, yooyu yëpp it du lenn lu may rek àdduna dund gi gàtt na gàtt goo xamante ni fépp fu ñu amee paseb daje ngir fàttalante ak dénkante ñu daal di koy def rek ngir njëkkanteeg sunu dikk. Lépp Yàlla nañ ci daje ngërëmal Yàlla akub yonentam, daje ci ngërëmal Mawlaana Sayxinal Xadiimi. Te képp ku ci teew sunu borom faj sa aajo ci gën gaa rafetin anam, tëbb la ci leeram yi nga xam ni it jaam bu mu ko def danga ko yëg, danga ko dund moom Yàlla. Te ku yëg Yàlla dund ko moom Yàlla, lenn duutu doon sa yitte lu may Yàlla rek. Yàlla na sunu borom dëre ci siraatal mustaqima te bokk na defal mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.